Aoudu billahi samil alim min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokk yi ànd Suxali Dongo, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di wax seen mbokk la Mouhamed Sow, di doomu Baye Mamour Sow ak Nday Samb, di trésorier groupe bu ànd Suxali Dongo bi, di ko yéen ci résultat bi nga xamante ni moom la ñu génnee ci weeru avril bi ñu nekk. Ñu boo xoolee ci kaw, ñu ngi ci bind mercredi le 1er avril 2020. Ñu ne ànd Suxali Dongo, boo xool ñi joxe ñëpp 17 personnes la, waaye ci biir 17 personnes yooyu noonu, d'ailleurs cotisation 1000 francs la, waaye bari na si ñoo xamante ne dañoo far dugal seen année bi yëpp rek noppalu benn yoon. Macha Allah, mu nekk lu am solo, te boo xoolee ëpp doole gi lañ def, di ko rafetlu bu baax a baax a baax. Aussi itam di rafetlu ñi nga xamante ni ñoo cotisé waale soxna yi, am na ci solo trop, dana dimbale kees gi. Macha Allah daal, am na solo. Di wax bu ko ñëpp mënoon di def nii, ah, dana gën a neex, macha Allah. Waaw, ànd Suxali Dongo, léegi ñu jote joxe ñëpp 17 personnes lañ. Première bi un muy Mohamed Sow, 1000 francs. Deuxième bi di Medoune Sow, 12 000 francs. Troisième bi di Mor Mbata, 12 000 francs. Quatre bi di Jibi Sow, Italie, itam 12 000. Cinquième bi di Aïchata Sow, 6 000, mooy soxna si Medoune Sow boobu def na. Sixième bi nekk Njaate Meng, 6 000 francs, moom itam joxe na année bi. Septième bi di Bada Astu Sow, moom itam 1000 francs. Huitième bi di Pap Sow Mbuur, moom itam joxe na 12 000 muy année bi. Neuvième bi di Bada, waa di Badu Sow, 12 000, moom itam Italie la nekk defe naa, xaw ma Espagne, des naa koo xam dëgg-dëgg, maa ngi ciy jéglu baax nag. Macha Allah, am na solo. Muy Badou Sow boobu, 12 000 francs, muy numéro 9 bi. Dixième bi di Samba Sow, 5000 francs. Onzième bi di Dame Sow, suñu grand Dame Sow Kaolack, moom 7000 francs. Douzième bi di Atta Gueye Mourtani, macha Allah, am na solo, 6000 francs. Treizième bi di Mami Gueye, moom itam 1000 francs. Waaw, kon douzième bi mooy Atta Gueye, moom itam joxe na année bi 6000 francs. Treizième bi di Mami Gueye, moom itam joxe na année bi yëpp 6000 francs. Quatorzième bi di Adja Sukay Gueye Mauritanie, moom itam joxe na 6000 francs muy année bi. Quinzième bi di Cheikh Mbacke Gueye, moom itam joxe na année bi di 12 000 francs, macha Allah. Seizième bi di Oustaz Modou Sow ci daara ji, moom itam joxe na 1000 francs. Dix-septième bi nekk Ndiaga Sow, moom itam suñu grand bi nekk ci daara, yaakaar naa xam ngeen ko, moom itam joxe 1000 francs, moom itam muy we moo am. Kon bu ñu xoolee, mën naa ne ëpp doole gi seen année lañ joxe, di ci kontaan trop, am na solo, macha Allah. Boo xoolee, yaakaar naa man ak Modou Sow, Ndiaga Sow ak Bada Astu Sow ñoo ñi nga xamante ñoo joxe un mois. Amma bu fekkee ne suñu grand Dame Sow joxe 7000, mu nekk 7 mois, kon ak Samba Sow moom itamit joxe 5000 francs, nekk 5 mois. Yaakaar na bu moyee ñooñu, ñi des ñëpp année lañ joxe. Macha Allah, am na solo, di ci kontaan trop, di waxe loolu nekk résultat bi, ñu jàppee ko noonu. Léegi même ko totalee lépp lépp tout bi, moom mu ma jox 118 000 francs. Kon ñu xam ne total bi 118 000 moom lañ am ci weeru avril bii nii. Waa di wax ne lu ci jub ci mbir Yàlla la, lu ci dëng tamitam ñu xam ne suñu gàtt xam-xam la.
Ak bépp njuumte bu nga xamante ni def naa ko ci biir itam, après ku ko seetlu rek nga dimbali ñu ci, di wax soxla nañ ko te nit kese leen, dañuy juum. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.